Alfie, li nga cuisine sànq, il faut nga indil ñu ko léegi nii et je sais que tu as une petite question, hein, pour ton ami Balla.
Oui, non, je voulais lui. Dama ko doon laaj rek par rapport ak entraînement mi mu wax poids bi daf ko wàññi.
Waaw.
Est-ce que dafa am régime bu muy suivre?
Waaw. Super.
Super.
Est-ce que da nga am régime booy suivre, ah?
Bonne question, bonne question, Alfie.
Man lekk yi rek ñoo may yëngal, ah. Lekk yi rek laay lijjanti.
Yow moom rek ngay lijjanti.
Lekk rek ngay lijjanti.
Est-ce que da nga am régime booy suivre, ah?
Waaw, man bon.
Yaa ngi def lu garaaw de. Balla Gaye jox ngay jox mi lekk.
Ah, bien sûr.
Ah.
Casamance su jógee foofu la crevette yi di jógee, dina ci war a mën a lekk.
Ok, d'accord. Est-ce que da nga am régime booy suivre?
Waaw, lekk bi moom bëriwul na vraiment.
Lan ngay lekk d'habitude?
Ah, li ñuy lekk rek.
Surtout bu combat jib see, da ngay lekk lépp.
Ay salade, salade.
Waaw, lépp laay lekk.
Pain ndambe.
Waaw, non, pas pain ndambe.
Mais amuloo régime bu spécial boo xamante ni moom ngay lekk boo jëmee ci combat?
Non, salade, salade.
Yeah, man su kon ni ma la ko waxee rek, boo ma demee fële, Yàlla dogal na ma tawatoon fan yëpp. Vraiment.
Te dégg naa feebar nga ba bëggoon na sax renoncer combat bi.
Waaw, vraiment, billahi. Yow naa ba toog ay 40 jours yooyu tanewu ma, ma ne kon affaire ni mu demee ne, mais non, loolu ñàkk jom la sax, bàyyi ma dem.
Ok. D'accord.
Et puis après ma dem, ñu xool ma, faj ma, ma sant Yàlla bu baax. Ñëwaat, amaat naa fa tamit rendez-vous boo xam ne dama fa war a demaat fekk un mois.
Incha Allah pour xool ko.
Ma dem eggaliwaat su may faju.
D'accord. Yàlla na nga wér ba le 8 nga defal ñu li nga ñu tàmmal.
Mais sant naa Yàlla, maa ngi am fa tan bu baax. May bañ samay supporter am nañu tiit.
Macha Allah. Ah.
Bu ñu am luñ tiit, bu ñu am luñu xel sax xel ñaar. Maa ngi tane bu wér, dara jotuma, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bu bés baa ñu ñëw, ñu yëngal ci kaw, ma yëngal ci suuf, def affaire, ñu ñibbi.
Voilà, incha Allah.
Waaw, bu neexee Yàlla.
Non à la violence. Donc voilà, yàlla yàlla yokk wér bi, loolu laa bëggoon wax, ah, c'est ça, ah.
Non, amul.
Yàlla yokk itam xéwal yi. Et puis le 8 ñun daal ñu ngi ñun ñu ngi pare. Ñun ñu ngi pare.
Fans yi ñu ngi pare.
Fan si ñu ngi pare, waaw.
Waaw, fans nga yow.
Ndeysaan, oh.
Ndeysaan.
Kenn mësul gis loolu. Ñu ngi lay gërëm bu baax, ah. Bombardier, ñu ngi lay Balla Gaye 2, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci.
Moo ko tey, moo ko tey.
Kontaan naa, kontaan naa.
Merci. Ñun même budul
Mais Balla,
Ah.
combat bi, léegi damay génn ci cadre combat bi.
yëngal ñu ko tuuti rek, daf ñu lakkal.
Nit ku baax la, nit ku baax la.
Na la yenu.
Man je fais partie de nit yi ko bëgg lool te bëri naa ci ay morom, c'est sûr.
Mooy dëgg la.
Voilà, il est généreux, baax na ba noppi itam oyof gi mu oyof
Wax ko généreux bi ci olof mu xam ko.
moo tax mu neex ñëpp quoi.
Na bàyyi dëgg na tubaab.
Ñu ngi lay gërëm et puis ak social bi nga xamante ni yaa ngi koy def itam, loolu bokk na ci li la Sénégal fonké. En tout cas, continuer ci di sagal jeunesse sénégalaise, ñu ngi sa ginnaaw. Voilà, merci Balla, dama lay bàyyi nga dem noppalu ji.
Waaw.
Ok, waaw, maa ngi leen di sant aussi tamit bu baax, ndax émission bi maa ngi ko doon seetaan Amérique.
Waaw, tukki dafa metti quoi. Merci. Jërëjëf.
Balaa maa tëdd, vraiment dama koy seetaan. Mu nekk lu neex aussi. TFM nekk vraiment télé bu am solo ci fépp, ah.
Merci. Ouais. Télé bu téléwe.
Waaw, non, bu toog, xam nga.
Waaw.
Donc gars yi bëgg nañ, kontaan nañ.
Jaajëf.
Di wax Bombardier nag, xam nga affaire yi vraiment seddaay bi ci boppam mu ngi bëgg bëri daal.
Ok.
Xam nga baax li ma la liy jot jot na.
Na tàng. Oui.
Amul ñëw fekk moo toog mu nuyu ma ñuy wax non.
Bon, léegi waxal ak moom directement, mu ngi seetaan, caméra baa ngi nii, waxal ak melal ni mu ngi nii, xool ko, xool ko.
Na fay tàng quoi après nag. Non, moom mooy dégg, dama ne ko Bombardier. Non, waaw, maa ngi Bombardier.
Bombardier, waaw.
Luy jot jot na quoi.
Waaw.
Dina xam nga fii ay seddal fii wax fii ñëpp dañoo yaru vraiment.
Waaw.
Ñëpp ay nit lañ, sportif boo gis dafa yaru. Mais bu tàngal jotee nañ ko tàngal quoi. Fii moom dama lay wax leer.
Am ndaw bi baaraam.
Jàmm jeex na.
Oui. Jaajëf mbër, jaajëf mbër, jaajëf mbër.
Allez, dégg ñaa far.
Mu ngi daw.
Mais wuy ma, Balla, doo ma yenul kii, génneel ma ko plateau bi.
Waaw.
Yow sama xarit nga.
Non, garaaw.
Waaw, yenul ma ko, génneel ma ko plateau bi waaye.
Chef nga yenu. Yow rek la waroon yenu nga xam.
Am nga chance.
Ata yox la yox la yox.
Merci Alfie. On te retrouve demain matin, n'est-ce pas, pour la cuisine? Non, après-demain, parce que demain ce sera.